La ma gëm ba gëm mooy député bu ne lu la neex nga jël comme décision. Waaw, parce que kër gi ñaara fi ne: bëgg a dem tool, bañ a dem tool. Léegi nag Assemblée nationale pencum ndawum réew mi la. Léegi ndaw la ma xam ba xam bu dee tayal am na ci mag lañ koy xaar, mais du ndaw, parce que ndawum réew mi lañ fa soxla. Léegi ku ci doon maanaam député sans froid tayal, loolu ci yow la ne. Léegi parce que man dama gëm ne mënoo laaj ba ñëpp jox la, nga wëlbatiku ne man du ma dem, parce que loolu erreur lay jur, trahison lay jur, maanaam ñàkk a wóolute lay jur, ak li nga xamante ne mooy loo xamante ne wax dëgg neex Yàlla du loolu la ñuy xaaree ci ñoom. Chaque jour ma ne la kaay baax, kenn du ko forcer nit. Ku ne maanaam am nga sa gis-gis ci àdduna, am nga sa vision des choses. Bu fekkee maanaam da ngay dem ci mbir, loolu c'est des choix personnels. Bu doon ñaaw mooy bu ma gisee ne dans l'histoire du Sénégal mosuma gis opposition boo xamante ne ñoom ñëpp dañoo daal di boycotter. La ma gis ba gis lenn la muy opposition boo xamante ne au moins Pape Djibril Fall daal di nay sauver honneur. Léegi ci honneur boobu nag la ma jàpp mooy que ne c'est la démocratie sénégalaise qui gagne, parce que lépp luñ ci mën a wax mooy que ne nee naa la ñëpp mënuñoo boole bañ, mais ñëpp mënuñoo nangoonoo. Léegi loolu moo waral Pape Djibril Fall jàpp ne daa war a dem, ñu ko koy nangul, parce que slogan politiquement Pape Djibril Fall, booy seetlu slogan politique am ak li nga xamante ne moom mooy connotation ni mu tuddee mouvement am wala ni mu tuddee partem, moo njëkkut a nangu pour ñëpp di dem Assemblée nationale. Moom ci wàllum boppam mu ne dew ma, parce que mënoo wax ne man je suis serviteur. Serviteur mooy kaay leen tëdd di nelaw, man ma nekkal leen ci naaj bi. Kon Pape Djibril Fall forcément bu demee, maanaam parti politique am rek moo tax, maanaam buñ sukkandikoo ci appellation parti politique am rek, dañu war a nangu ne moom ci wàllum boppam dafa war a dem. Beneen bi moom mooy que ne yàgg na Ousmane Sonko moom ay député boycotté nañ fi li nga xamante ne mooy parlement, bañ a dem wala buñ demee xeex saboté. Léegi ñi nga xamante ne demuñu ci li nga xamante ne moom mooy ci lu jëm ci wàllum séance bi, dama jàpp ne député boo fi gis mu leer ko ne maanaam su ma demee maanaam dinaa xeex comme Guy Marius Sagna, dinaa fa saaga, dinaa fa def ay njombe, man gëm naa ne bañ a dem mooy gën, parce que wax dëgg ne Yàlla nee nañ la Titi wax invité wuñ la bay bul dem, te nit ki buñ la owal boo tojee kaas yow yaay fay. Man de d'accord naa ak ki nga xamante ne Thierno Alassane Sall daal di xam ne maanaam bu ma demee maanaam du ma fa wone xam-xam, maanaam ñàkk teggin laa fay wone, ñàkk respect laa fay wone, mu toog këram, parce que man gëw ma ne maanaam dinañ la voter nga deen député ba noppi bëgg a dem maanaam di wane loo xam ne dañ la ciy xeebee. Loolu gëm naa ne xaaruma ko ci ñoom, xaaroo ko ci moom, keneen ku dul ñun ñaar xaari ko ci ñoom. Démocratie nag moom moo ne men tëddee ah ku mu neex dem, ku mu neexut dem, mais ki demut Yàlla na doon ne daa xam ne bu demee ñàkk caaxaan dafay nekkee, ñàkk respect, ñàkk worma, alors que ñun ñëpp des fois dañuy wax ni ah maanaam ñàkk caaxaan de am na ci parti bu mu nekkee, wala ñàkk worma am na waa parti bu mu doon. Logiquement loolu noonu laa jàpp ne ku ne dañ lay maanaam nangul fi nga féete, mais wax dëgg diw dew naax demut, loolu ci état démocratie la am quoi, parce que ñëpp sañu ñoo bañ waaye ñëpp sañu ñoo nangu. Loolu laa ci gëm exactement.
Merci beaucoup. Alors, tey jii Cheikh, liñ ci mën a jàpp bokk na ci li nga xam ne moo daal doon ak coup d'état bi nga xam ne ci ginnaaw am na ci Guinée-Bissau, Embalo daal dinañ koy renversé. Mais ce qui est drôle dans ça mooy que ni moom ci moom Embalo moom moo talal ko annoncé ko ni j'ai été bien renversé. En plus tamit la mu xam le mooy que ni daal il se sent bien. Déjà sax expliqué na pour mu ñëw fii ci réewu Sénégal. Mais Cheikh, naka lañ mën a renverser benn nit ba pare coup d'état ku ne xam na ak ni mu mel nga xamante ni si danger la, insécurité, instabilité, moom mu dañu ko renversé. En plus tamit moom mu génne waxal ko boppam ba pare mën a accorder ay interview à des chaînes internationales. Il paraît que sax ñu bari, d'après les informations que j'ai reçues, mooy que ni am na ñu woo des opérateurs économiques wala ñoo nga xamante ñoo nekkoon ces chefs d'état père yoo nga xamante ni si ay moromam comme ñoom war na leen pour yëgal leen Loolu mel, Cheikh, loolu un coup monté la wala un coup d'état comme ni ko réew mi xëy keroog?
Waaw. Monté lu ci mën a am daal moom mooy que ne Embalo bu Sénégal la. Embalo bu Sénégal la benn. Beneen bi mooy la ma gëm mooy que ne képp ku jiiñ ne Embalo daa def deal ci li nga xamante ne moom mooy coup d'état bi, génnewoo ci Macky Sall. Waaw, parce que mënuma gëm ne ñun ñëpp ñu d'accord ne Macky Afrique la, amul chef d'état buy bëgg lu baax ci réew mi te xamoo Macky Sall. Ñuy nangu ne maanaam Embalo def na coup d'état déguisé wala auto coup d'état wala combine ni ko Ousmane Sonko tuddee. Ku la nee maanaam loolu am na, jàppal ne mu ngi tuumaal Macky Sall, parce que Embalo mënut a lim maanaam ñetti conseil am ci Afrique bokk ci. Beneen bi mooy Madagascar, barki démb la seen coup d'état am un mois. Ci biir coup d'état bi, boo tuumaalee ne maanaam Embalo dafa def coup d'état déguisé, tuumaalal le président malgache ni dafa def, parce que même format bi la. Parce que nit ñi li tax ñu jàpp ne maanaam coup d'état bi dañ ko waaj et consort mooy que ne maanaam lan moo tax Embalo moom ci wàllum boppam ñu coup d'état ko, mu dem ba ci biir ñu koy xaar maanaam mu yeewoo ko mu yeewoo Sénégal. Amul benn président buñ fu coup d'état nga toog maanaam 48 heures ci sa dëkk wala un wala nga toog benn une semaine ci sa dëkk, amut wala yombut, wala dina fekk maanaam nga mel ni Ousmane Sonko bëri maanaam ay soppe ci dëkk ba ñu mën laa yiir. Parce que coup d'état mooy réew mi bëggatuñ la. Léegi réew mi bëggatuñ la nag, est-ce que ànd ndax ñu coup d'état la nga toog ci foofu ba tey? Waaw. Léegi nag Di woote téléphone.
di woote téléphone.
Léegi nag, ah, waxuma la sax Guinée, mais nañ sukkandiku ci Gambie bi rek. Kon ku dëggal ne Embalo maanaam moo imposé coup d'état pour def fa nitam, nangul ne Adama Diallo, Adama Barrow moo imposé coup d'état def fa nitam. Parce que Adama Barrow bi mu defee coup d'état, Sénégal bii la defee cérémonie de serment. Nations Unies yóbbante maanaam 15 personnes, agent Nations Unies, ñu ñëw assister ko. Nga gisaat ne maanaam ay ambassadeur jóge fu ne ci àdduna bi ñëw assister ko. Kon ça veut dire Adama Diallo booyu Macky Sall la, Adama Barrow booyu Macky Sall la, Embalo booyu Macky Sall la. Tombe ñu ne mooy waral ay gaaf. Boo jiiñee ne maanaam kii maanaam moo def coup d'état, jiiñeel ko la, parce que Macky moo indi ba fii Adama Diallo, Adama Barrow ne ko defal passation de serment. Bu ñu demee Madagascar, président bi bi mu defee coup d'état, France moo yóbbante ab hélicoptère, yóbbante seen agent ne ko ti demal ci tel île. Bi mu demee ci île bi, Macron moo jël ab avion yóbbu ko directement ca France. Maanaam àdduna ni muy doxee mooy coup d'état bu ne, parce que aji nit ñëpp mënuñ laa bañ. Président boo bañ maanaam ba coup d'état ko, am na beneen njiitu réew boo xamante ne pare na ngir dëkkal ko fi nga xamante ne maanaam mooy ca dëkkam. Te convention la, parce que Sénégal dafa daal di Ratifier ay convention yoo xamante ne maanaam ci wàllu boobu lay dox.
ratifier convention ak ñoom.
Kon man daal la ma jàpp ba jàpp mooy poussé bi réeréewul ci Diomaye. Parce que nag xam nga bukki ne ku amut ci ay léeb mu ne ku amut yaa ko tey, ku amut lu réer yow la. Dem ba jàpp ne sax ku amut dangaa na sax.
Tout à fait.
Léegi Diomaye, poussé bi réeréewul ci moom. Parce que la mu fekk Ablaye Wade di def moom la def. Ablaye Wade ci dundam gis nañ fii nii ci fin mandaam ki nga xamante ne mooy le président la Habré. Fii nii Wakaam la dëkkoon, am fi immeuble boo xamante ne dëkku fi, mais ban immeuble gënu ko fi yànj. Kon bu ko amee mënee am ci Sénégal, te Habré dëkkam bokkul ci frontière u Sénégal, waxtuma la Guinée bi nga xamante ne ñun ñëpp d'accord nañ ne Allié la, dafa bokk ñun ci suñu dund historiquement.
allié la.
Guinée mënoo ko di président yépp, parce que Yaya Jammeh Sénégal la dëkk. Buñ ko mënee coup d'état wala bëgg a buñ ko bëggee rey mu dew làqu Guinée. Buñ gëmee ne diggante Sénégal ak Casa Gambie dëgg la, war na fa nit amee coup d'état ñu indi ko fii. Léegi nag dafa am benn, comme tout c'est tout daa Pastef, am na yoo xamante ne kilifa gi wax na ko, c'est un peu sensible, duñ ci mën a dugg, mais Man daal nawati naa, xam naa ne koppar ba Macky yoroon yoru ko, mais fulla ba Macky yoroon, fayda ba ak maanaam sañ-sañ ba ak fit ba, Diomaye yor na ko.
D'accord, merci. Alors ginnaaw jeudi, vendredi la ñuy dem justement